Sharri sheytaani rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waa daara ji di wax sa xalaat, ndongo la ñuy wax Cheikh Abdourahmane Diop, waa Guinée Bissau. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen jaajëfal, di leen tuubal, di jégalu bu baax a baax a baax a baax, di siyaare mboolem kilifay kër gi ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di tàmbale sama nuyoo ak sama siyaare ci Cheikh Mamadou Moustapha Lay. Leen ñu dig nag ci aaya ba nañu: Auzu billahi min sharri sheytaani rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waa daara ji di wax sa xalaat, ndongo la ñuy wax Cheikh Abdourahmane Diop, Touba Guinée Bissau. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen jaajëfal, di leen tuubal, di jégalu baax a baax a baax a baax, di siyaare mboolem kilifay kër gi ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di tàmbale sama nuyoo ak sama siyaare ci Cheikh Mamadou Moustapha Lay. Day mel ni su ma ko joxee sama nuyoo rek, mu wéyalal ma ko ci mboolem rek ku nekk ci kër gi, day mel ni lépp day daal di mat. Noonu laay siyaare baax suñu jigéenu bopp, soxna Mbène Jaxate, moom it suñ ko siyaaree mu wéyalal ñu ko ci kër gi, day mel ni lépp day daal di mat. Di am kontaante bu baax ak mbégte ci kër gi ni muy doxee, di jaajëfal ñi ma fekk ci bunt bi yéen ñëpp nag, di leen baalu àq te di leen baalu àq. Yàlla bu baax a baax, julli di julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di sant sunu sëriñ, sunu yaakaar, Seexuna Seex Ahmad Bamba Xaadimu Rasul. Waaye di jël sama nuyoo ak sama ziyaare di wax mboolem ku nekk ci biir kër gi, mën nga koo jël te àggaleel ma ko ci mboolem jullit bu nekk, ndax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu matale na mboolem kuy jullit. Te loolu mooy bi gën a sell ci ñun, mooy bi gën a màgg, mooy bi gën a kawe. Moo tax jox naa ko ñëpp ñu bokk. Di leen fàttaliwaat nag ne li tax ñu war a sant Yàlla bu baax mooy bis bi ñu fekke woon daaw ak daaw jéeg ak daawaati jéeg yëpp, suñ borom fekkee loolu waat ñu ko ren. Te bu ko neexoon mu def ñu nam def ñu jiitu, ndax defuñu lu tax mu bañu fi, ñooñee defuñu lu tax mu yóbbu leen. Xanaa kay faxaalun li maa yuridu, moom rek mooy def lu ko soob, lu ko neex moo koy def, ndax lépp ci moom lay dox, ci kàttanam lay dox, te dara doxut ci moom. Moo bëri pexe, moo bëri kàttan, moo bëri doole. Mu mel ni nag musu ci seytaane saa su nekk dafa war di jot ci ñun, waaye xam fu ñu war a teg suñu tànkit saa su ne daa war di jot. Ndax li nga xam ne am na fi, ku ne gis na ko tey jii. Tey la yow ma Arafa, bisu Arafat bi tey la. Ngeen gis li mu jaraloon yonent bi alayhi salaatu wassalaam, li mu jaraloon Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, li mu jaraloon Alxaaji Malik Si, li mu jaraloon Cheikh Abdoulaye Niass, Cheikh Ibrahima, li mu jaraloon Maam Limaamu Laay, li mu jaraloon Cheikh Boukounta, li mu jaraloon Cheikh Abdul Xaadir Jaylaani, ak mbooleem kilifa yi nga xam ne dañoo tënku ci ngiru tasawuf yëpp, ak mbooleem ñi nga xam ne sax tënku ci tasawuf. Waaye ku ne gis na li leen aj Makka jaraloon wala Arafa. Leen ñu dig nag ci aaya ba nañu benn noonu la ñu am, te mooy seytaane. Ñu fexe ba jéem koo gañe ci ay pexe, ndax moom bëri na doole te lum sumb dana ko daan, ndax Yàlla moo ko kàttanal. Seytaane moomu di dox, di dox, di dox ba agsi ci ñun tey jii. Moo xam jëf la, moo xam du jëf, waaye li gën a kawe ci jullit ñi daal, fexe na moom ba xañ leen ko. Ndax Makka juróomeelu ponkul islaam la. Képp ko dugg ci diine fas yéene doon ab jullit, da ngay nangu ne Makka juróomeelu ponkel bi la, mooy mottali say ponk. Léegi nag buñ fexee ba wàññil la benn ponk, yow dafa mel ni mi ngi lay bëgg a gañe. Lépp nag pexe sëñ boroom la, waaye du pexe doomu aadama. Waaye itam lu mën di am rek mooy am na lu ci laxasu, am na lu ci laxasu lu rëy rëy, ndax jullit ñi.
Toogee ba lu toll ne Màkka ajuñu, ajuwuñ, demuñu ziyaare ji yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngir tawat ñuy daw wala tawat yu ñuy tiital. Kon seytaane bëri na doole te man ma ne la leen te fexe na itam ba am la bëggoon. Ñaara ko dese kon yu ëpp doole ci moom, ndax fexe na ba aj amut. Beneen bi ci des mooy fexe ba alxuraan génn ci dënn góor yàlla yi, boobu nag moo koy të. Ba ca des itam moom mooy fexe ba bàyyi koor gi wala bàyyi yeneen yu mel ni xeeti ibaadaat yooyu. Ndax bu ngeen xoolee sax ci njëlbeen gi, tàmbali gi dafa mel ni dafa laxasu woon ci ñaar yi, fas yéene moom ngadaawu koor ñu bako ak ngadaawu kenn du aji màkk. Ndax ci njëlbeen déggoon ngeen boobu doon wax bay wax ne koor gi bu docteur yi ne munta nekk kenn du woor. Loola buñ néewoonu ngëm tuuti rek mënoon naa wëy, waaye suñu borom nag dimbali ñu, kàttanal ñu ba ñu amoon pas-pasu nekk koor moom kenn nañu ko tee def donte dañuy dee. Pas-pas boobu ñu amoon ci koor nag moom la ñu waroon a wéyal ba kenn itam duñu tee wéyal suñu jaamu yàlla. Ndax kenn ku ne war ngaa xam ne ki nga xam ne mooy jël ruu, bu lay jël doo tawat, doo yëg, du la damm, du la wengal, du la defal benn cicatrice. Te da ngay xëy rek faatu fa yàllaaw. Bu dem jotee da ngay xëy rek faatu fa yàllaaw. Moom mi nga xam ne moo am pexe yooyu nag man ko, wax dëgg yàlla buñ ko bàyyi ak suñu bopp lépp mën nañu koo régler. Ñun ñii kenn ku nekk ci ñun sa misaal mooy sa xarum tabaski da nga koy tër ut paaka daganal ko, mooy rendi, ñëpp teg seen bët. Bu fekkee da nga am lu la sonal da nga koy rey aw yat wala jaasi wala fetal, ñëpp teg seen bët. Bu fekkee aw nag la ak lu mu mën di mel, waaye ñun yàlla mi ñu sàkk bu ñu soxlaa bu ñuy rey du ñu rendi, du ñu dóoru yat. Wenn yat daal la ñuy dóor te mooy yetu rocc. Yetu rocc yi nga xam ne malakal mawtu moom bu ñëwee ñu gën koo xam ci Asraayil, moom bu koy def moom yow képp yaa koy dégg sa digg ak moom, yow rek yaa koy yëg sa digg ak moom. Kooku nag ana noo koy dawee, ci yenn condition nga ko war a daw? Nga xam ne boo defoon sa 70 néeg ak juróom, buntu par buntu, buntu par buntu, buntu par buntu, ba ci ba mujj, buntu bu nekk nga defar ko ay dénk yoo xam ne nii 70 góor yàlla buñ ci jàppoon du jóg, lu tee moom bu la soxlaa itam foofu la lay fekk. Waa kooku naka lay wàccee ab dogalam nga ne dogal bi day wàlle ba tax duma jaamu yàlla? Ndax ñun dañuy bëgg a fàttale suñu borom waxoon ne ñu néew ci jaam ñi ñoo may sant. Ñu ne waroon nañu fexe ba xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu bañ a bokk ci ñooña, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam léppam ak cant la. Jëruñam yi ko fi nekkal di liggéey itam ñëpp ak cant lañ. Ana Seydi El Hadji Malick Sy lañ ko teg ci ay natt ak li ko diine jaral ak li ko yàlla jaral. Ana maam Limaamu Laay li ko diine jaral ba mu dem toxal géej dëkk fa ngir rek bañ lu koy déranger ci jaamu gi muy jaam boroomam. Seydi El Hadji Malick ñaata jàkka la taxawal, ñaata jumaa la taxawal, ñaata daara la taxawal, ñaata boroomi xam-xam la taxawal ngir bëgg diine yaatu. Waaye waxaguma nag ay ñas, ana lu mu daj? Ana Cheikh Ibrahima Ñas lu mu daj? Ana Cheikh Abdou Qadir Jeylaani lu mu daj? Ana Cheikh Ahmed Tidiane Serif lu mu daj? Ana suñ jàmbaar jiiri Cheikhul Khadim lu mu daj? 7 at, 7 weer, 7 semaine, ñu xañ ko ay mbokkam, xañ ko ak njabootam, xañ ko lépp lu mu war a jaamoo yàlla, waaye mu bàyyi leen lépp moom dëgërloo boroomam. Nga xam ne ku dëgërloo yàlla rek am nga doole, ndax yàlla képp am doole. Mooy ki nga xam ne nii jurul kenn te kenn juru ko, te du naw lépp ku yàlla bind itam, ndax lépp moo ko amal, bind ñëpp te kenn bind ko, kenn du ndeyam, kenn du baayam, moom suñ boroom kenn du ndeyam, kenn du baayam. Léeg-léeg ma dégg ñu ne yàlla moo mën lépp wala moo am lépp, waaye dama naa ne yàlla du lépp la am, ndax suñ boroom Amul ndey, amul doom, kon am na lum tële. Kon ngeen xam ne kooka nga xam ne moom moo waral loola, def loola, ana naka la lay digalee mbir te wàcc mbir ngay daw mbir ndax moom. Sëñ Tuubaa di keroog bañ ko dugalee ci biir géej ga moom, bañ ko dugalee ci biir géej ga moom, ni ko waxtu julli jot na, da ngaa war a jaamu sa boroom, te boo julliwu da nga tooñ sa boroom, te boo jullee fii tooñ sa moroom, ndax ñoo moom gaal gi te mayuñ la nga julli ci, te Yàlla moo la digal julli te julli jot na. Dafa jàkkaarloo géej gi ne ko mbindeef ga, te mbindeef sëñ ta lor moroomu mbindeefam te suñ boroom àndu ci, te man damay jaamu Yàlla ndax Yàlla ma bind sant ma jaamu Yàlla. Ne ko deel bax di fóor fóori di dégg dégg ngir ragal sa boroom, waa koy bu ko def ngir jëmmi doomu aadama képp di tax. Ne ko Yàlla nag tedd na walis kenn di ko bokkaale, ne ko bul bokkaale Yàlla mukk yow géejug Mayomba. Géej gi mbindeef la, suñ boroom lépp lu taxaw ci kaw suuf mbindeef la, suñ boroom a ko bind. Dafa ràññale mbindeef yi, ñii nii la leen bindee, ñii nii la leen bindee, waaye ñëpp yi déggante. Waaye jaam bu ragal boroomam nag bu ak moroomum mbindeefam, bu waxtaanee ak moom dana ko dégg. Géej gi ne tekk tekk la def. Sëriñ bi nee na ba muy julli ci géej gi sax du kiimtaan gum jullee ci biir géej gi, doonutoon liimaan, maanaam doonutoon kiimtaan, doonutoon ay xar baax. Liimaan la yóbbu woon, mooy gëm gëm gum gëm boroomam ak xam ne lu am Yàlla la. Yàlla képp moo mën a lor ab jaamam, waaye du nit, ndax annafu adru wa nafu min arrahmaani. Kon njariñ ak lor ci Yàlla rek lay jóge, laysa mina biidaani wa suudaani. Kon mbindeef képp bu naree tee jaamu Yàlla, mbindeef moomu war naa xam li ko def boroomam defal, bàyyiwu ko xel. Arafaat tey jii ku ne xam na ne wét na lool. Jor fa yi romboon yépp, mboolem Arafaat bu mos a romb rek gàcceel nga Arafaat tey bii. Ba ñu ko sancee ba tey, te suñ maam Aadama, suñ maam Ibrahima ba tey jii may wax ak yow, Arafaat tey bii tey la masaam. Xaj nit ñi ñu dem Arafaat, xaj nit ñi ñu dem Makka, ba noppi ku toog ñoo nga daaw loola si gémmiñ ba mu dëgg dëgër la. Xanaa gémmiñ bu mënee muccloo nit ci feebar, xanaa da ngeen a fàtte Yàlla suñ borom mi wàcc feebar. Nga daaw gémmiñ bu mënee muccloo nit ci feebar, xanaa da ngeen a fàtte Yàlla suñ borom mi wàcc feebar. Yàlla mi rey ku ko neex, di dundal ku ko soob, di maye lu ko neex, di xañ ku ko soob, wàcc tawatam, wàcc mbindeefam, wàcc ay mbiram. Ngeen bëgg jiitu Yàlla ci lim def, ba ne buñ defee nangam ak nangam dana ci am nangam, ba tax nangu ñoo jaamu Yàlla. Waroon ñoo seetaat suñu bopp bu baax a baax a baax. Képp ku di jullit te bëgg Seyduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam, te dogal dara di doxal dara ci liggéeyal Sëñ Tuubaa bi, wala bu Alaaji Malik bi, wala bu Limaamu Laay bi, wala ku mënti doon ci ñooñu rek, tey boo xoolee li xew ci biir, sa yaram dana daw, sa xol dana jeex tàkk. Metti na ba ci kanamu Yàlla, fa metti tàmbalee fa la yem. Ndax Seyduna Muhammad de du lii la ñu digaloon. Seyduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam de lii la ñu waxoon. Waaye nag Yàlla moom junjoon nañu ñu agsee ba fii ñu agsi, ñu góorgóorlu dara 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 dara, suñ lépp seytaan dana ko nangu. Ndax seytaane ñaanoon na ko ne ko nanga ma kàttanal, may ma doole ba ba ngay woote ci bis pëng ba. Bu ko defee may jur ay milliards milliards nit di jaxasoog ñoom, sa jaam yi nga xam ne gëm nañ la, ma fexee galanu ci yoone ba duñ agsi ci yow. Suñu borom ne ko may naa la ko, waaye nag ñi ma tànn dëgg ñuy sama niti bopp moom doo mën a agsi ci ñoom. Ñooñu nag suñ xel war naa dellu, suñ xol war naa tiit, ñun suñu jëmm war naa bëñ bëñi ngir ndax ñooñu jeexuñu far. Ndax ñi fi nekk ñépp seytaane fexe na leen ba def loo leen li bëgg. Ni ma Yàlla jéggal, tëj nañ ay jumaa. Seytaane li bëggoon am na ko. Julleetuñ di taqale suñu mbagg, te julli di taqale sa mbagg, ku ne gis na li ci nekk. Defatuñu ko léegi, jàngatuñu ca na mu waree, te mooy dajaloo Wàcc kaamil ñaan suñ borom, te loolu yëpp ay pexeem la woon. Kon est ce que du suñ borom jaam ñi tàmm nun dëgg ba seytaan du mën ci ñoom? Est ce que du ñooñu ñoo jiitu ji bàyyi fi ñi nga xam nag ñoom seytaane dafa ñaanoon gañe leen? Moo tax loolu ku ne war nga cee tiit. Est ce que du ñun ñi ñooy mujjantal bi nga xam ne ñun la seytaane war a gañe nag, combat bi muy combat xeex ak ci lenn li muy xeex ak lenn ci mbindee fi suñ borom bi?
Waaw, macha Allah. Akbar, Allah akbar, macha Allah, macha Allah. Jërëjëf sëñ Cheikh Abdourahmane Diop. Wax dëgg Yàlla, loolu de moom yaakaar naa ne ku koy wuyoo rek wala kon di jéem a tooñ kenn nag wala ngay lor kenn, ndax suñu sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba de, wax dëgg Yàlla, tooñut tooñ liwut nag, ndeysaan, dugglowut kenn it, ndeysaan, lu sa yoon nekkut, ndax comme noonu nga ko ñu ko nettalee rek, ndeysaan, ci histoire, ndax xam nga Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, sëñ Cheikh, comme noonu nga ko waxee, ñu nekk ci gaal gi, ci ko xam tubaab bi, xam fexey tubaab yi, ndeysaan, ni ñu kàccooree, ndeysaan, ñu nekk ba wax su julli jot nag, ndeysaan, ñu ne ko: "Mbàkke, yaa ne woon doo tooñ sa moroom, yaa ne woon it doo tooñ sa boroom, te waxtu julli wi jot na. Soo jullee ci suñu gaal gi dañ ñu tooñ, te boo julliwut it da nga tooñ sa boroom." Allahu akbar. Sëriñ Tuubaa xam ne rek daane, ndeysaan, da di xam ne njëriñ ak lor moom ci Yàlla rek lay jógee. Kon yaakaar naa ne nag képp kuy wuyoo Cheikh Ahmadou Bamba wala ngay wuyoo Mbàkke rek, war ngaa am noo mel nag. Wax dëgg Yàlla, war ngaa jéem a ragal Yàlla, war ngaa jéem a moytu di tooñ, war ngaa jéem a moytu ndeysaan di dugg lu sa yoon nekkut. Kon Cheikh Abdourahmane, damay wax ne tey darsi bi bu yemoon fii sax neex na ba pare, ndax tey fàttaliwaat nga loo xam ne si lu mat di fàttali ko la nag. Ala kulli haalin, saa su nekk rek war nay nekk ci xelu nit ñi. Kon sëñ Cheikh Ibrahima Diop, sëñ Cheikh Abdourahmane Diop, jërëjëf. Yal na Yàlla fay yiw, yal na Yàlla may dégg ak topp.
Bismillah, alhamdulillah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Wax Sa Xalaat, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi kilifa kër gi, Sëriñ Moustapha Lay. Ñu ngi ko nuyu bu baax baax, di ko ziyaara, di nuyu sëñ Baara ak mbokk ci kër gi yëpp. Waaw, di sëñ wax ne sëñ Moustapha, allahumma amin, allahumma amin si ñaan yi, macha Allah. Ñaan nga ñaan yu am solo, ñaan nga ñaan yu am solo, rawatina mbas mi, fa tabarakallahu, nga xam ni moo wër àdduna bi yëpp, ndar képp ko, fa tabarakallahu, tax ba nit ñi nekk ci ay xat-xat ak ay jafe-jafe. Yal na Yàlla jëlee ko fi ci barke yow mu Arafa. Ñaan nga ñaan yu am solo, di wax ne allahumma amin, yal na Yàlla nangu ñaan. Kon sëñ Moustapha, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, te nuyu waa Wax Sa Xalaat yëpp rek. Képp ku sa numéro nekk ci kër gi rek, ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ziyaara, la ndokke la ci weer wi ñu nekk, weeru màgg wi, fukki fan yu màgg yi, waaye bis bu màgg bi ñëpp doon xaar, muy bisu yow mu Arafa, di bis bu gën a màgg ci tabarakallah bis yëpp, di bisu mbégte, di bisu kontante, bisu ñaan, bisu nangu ñaan, bisu tuub, bisu nangu tuub, bisu istigfaar, muy sàkku njéggal, waaye nekk bisu sàkku njéggal, bisu njot ca sawara. Fa tabarakallahu, yàlla Yàlla jéggal ñëpp, nangul ñëpp seen tuub, nangul ñëpp seen jaamu Yàlla, nangul ñëpp seeni koor. Fa tabarakallahu, Yàlla boole képp koo xam ne rek defoon nga bàkkaar bu la mënoon a yóbbu sawara, sunu borom boole la ci liste bi muy gracier. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def, ndax yërmande Yàlla moom, ni ko Yàlla waxee noonu la demee: wa rahmati wasi'at kulla shay'in fa sa aktubuha lillazina yattaqun. Kon yërmandem ji yaatu jooju, di law jooju, Yàlla na ci Yàlla dugal jaami Yàlla yépp.